Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala man lam yattabi hawa, sayidina wa nabiyina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi nga xamante ni ñoo ñuy topp di ñu seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi alxalifatul aam Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaan Yàlla sunu boroom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ak mbooleem njabootuk Serigne Touba gi yépp. Waaye ñuy beral nuyoo tamit ak siyaar Serigne Koso Mbàkke moom Serigne Kara mi nga xamante ni mooy organiser jotaay yu am solo yi, di ko waajale bis bu tedd boobu di ndogi Sarsara, mi bis boo xam ni bis bu am solo la, ndax dafa dajale yu baree bari. Bis boobu tam mooy 27 Ramadan, maanaam 20 fan ak 27 ci weeru koor. Ci bis boobu mooy bis bi nga xamante ne ci la ko Serigne Modou Awa Balla joxoon ndigal maamam ja Serigne Koso Astou Lo, ngir mu ci def ay xéewal di ko ko indil. Waaye tamit mu tombeek moom bi mu fiy jógee, moom Serigne Koso mi nga xamante ni moo doon taxawee loolu. Bis boobu nga xamante ni ci la ko Serigne bi joxoon ndigal ngir mu ci defar xéewal yooyu, tombeek mu nekk bisu ñaanam. Waaye yemul ci loolu, boo ñëwee ci sëriñ bi ci boppam, bi muy woote yoonam bi, bi muy woote yoonam murit, ci bis boobu la ko woote woon, muy 27 Ramadan. Ci la sëriñ bi woote woon yoonu murit. Ci la ko sunu borom wax ni ko: rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Waaye tamit mu nekk bis boo xam ne tamit dafa bokk ci bis yi nga xamante ni keroog sëriñ bi bi muy bindulu alquran, nga xamante ni moo ko fi njëkk a def ci histoire fii ci Sénégal ak futul Sénégal, mooy bindulu kaamilu alquran ci 3 fan. Bokk na ca 27 Ramadan boobu ci la bokkoon. Ndax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nettali na ko, nee na ci 26 Ramadan, 26 fan ci weeru koor, ci lañu Serigne Touba woo ñun ñi nga xamante ni ñoo ko daan bindal kaamil bi, ndax sëñ bi dafa amoon ay bindkat. Bi mu ñëwee mu yor kayit yu baree bari, daal leen koy jox, daan leen: dama bëgg ngeen bindal ma kaamilu alquran bi, te bala ñoo naan weer wi feeñ na, na pare. Ñoom ñu commencé ko bind ko ci 3 fan. Boobu 26 la, nga xam ne kon la 27 Ramadan boobu benn ci lañ ko commencé bind, wala boog muy deuxième jour bi. Kon loolu tamit day firndeel ne bis boobu bis bu am solo la ci histoire. Ñu ñaan nag ñu àgg ci ak jàmm rek, insha allahu taala. Bu loolu jàllee, li nga xamante ni moom la ñu war a waxtaane tey mooy Serigne Touba ak alquran. Moom it muy alquran, sunu borom wàcce ko ci weeru koor: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda wal furqan. Muy téere boo xam ni téere bu ama am solo la, ndax mbooleem lu mas a wàcc ci kaw suuf di kimtaan, di kiimaan, di miracle rek, alquran moo la gën a yéeme, moo la gën a nekk kimtaan. Mooy kimtaan bi gën a mag ci mbooleem kimtaan yi mas a wàcc ci ay yonent. Muy loo xam ne téere bu bari ngëneel la, ndax jàng gi rek dañ ci am tiyaaba ju rëy rëy. Kon bépp jullit am na relation ak alquran. Jullit bu ne rek am nga relation ak alquran, nga xam ko ak nga ñàkk koo xam. Moo tax ku jàpp ci alquran, jàpp nga ci sa diine, jàpp nga ci lislaam. Waaye ku bàyyi alquran tamit, bàyyi nga lislaam. Ba tax na kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko fonke woon, daan ko jàng, daan digal saxaaba yi ñu koy jàng, waaye mu ko daan bind tamit. Xëy na yonent bi moom mëntu woon a bind, waaye daan na ko bindlu ndax amoon na ay bindkat ku mel ne Abdullahi, ku mel ni Abdullahi ibnu Abbas ak Zayd ibnu Thabit nekk bokkoon nañ ci ñi daan bind kaamil boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni alquran saa yoo ko jàngee di nga ci am tiyaaba. Waxuma la sax jëmmi nga jàng benn baat, waaye xarf rek, masalan alif laam miim, boo nee alif rek suñu borom bindal la ci tiyaaba. Te lu ñu waxoon, man jaa bil xasanati falahu ashru amsaaliha, benn tiyaaba boo def rek suñu borom bindal la ci 10 tiyaaba. Kon bu fekkee ne yow da ngay jàng alquran, jàng kaamil ba mu jeex, kon li nga am ci tiyaaba nu mu toll woon, yaakaar naa loolu kenn mënu koo lim. Ba tax na kon Serigne Touba moom it radiyallahu taala anhu, bi mu ñëwee rek, comme loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni bàyyil naa leen fi ñaar yoo xam ne bu ngeen ci jàppee du ngeen sànku mukk, muy alquran ak sunna. Bi mu ñëwee liggéeyam bépp da ko lal ci ñaar yooyu, muy alquran ak sunna. Ndax alquran mooy loo xam ni ba addunay tukki, ba addunay tukki, kenn dootul mas a wax lu mel ne moom. Qul la in ijtamaat al ins wal jinn ala an yatu bi mithli hadha al quran laa yatuuna bi mithli. Nit ak jinne yi bu ñu maasee woon dëppoo bëgg indi benn aaya sax wala benn baat rek bu mel ne alquran, duñ ko mën a indi. Moo tax sëñ bi bi mu ñëwee, njaboot gi mooy taalibe yi ak murid yi ñëpp rek ci loolu leen doon yar, mooy alquran, ci ñu di ko jàng waaye di ko jëfe. Waaye pour nga waxtaanee sëriñ bi ak alquran, nga mën a xam li sëñ bi liggéey ci alquran, faaw da ngay delluwaat tuuti ci taarixul quran fi Sénégal njëkk sëriñ bi ñëw, maanaam histoire alquran avant sëriñ bi ñëw. Loolu buñ ci ñëwee tuuti rek ñëw ci, dinañ xam ni kon ndeke sëriñ bi wax dëgg Yàlla liggéey na liggéey bu am am solo ci alquran ji. Kenn ku ne xam na ni njëkk sëriñ bi ñëw, dëgg la, alquran sunu maam yi fonkoon nañ ko, fonkoon nañ ko lool wax dëgg Yàlla. Daan ko jàng di ko mokkal, waaye tamit daan ko bind, daan ko bind. Ñoom it ñu liggéey ci liggéey yoo ama am solo. Mën naa cee joxe exemple rek ci façon njàngin mi nga xamante ni tegal nañ la ay méthode, dañ lay jaarale ci yoon yoo xam ne boo ca jaaree, soo paree alquran ji moom day mokk rumbux rumbux rumbux. Fañ ca njëkk a commencé rek mooy yow mi koy jàng, ñu créé seeni alwaax bopp, seeni alliwa yoo xam ne ci lañ la koy jàngale, ak xalima yoo xam ne ci lañ la koy bindale. Maanaam façon boobu noonu lañ daan jàngale, xam ne alliwa ci lañ la koy jàngale bind bi nga di ko jàng. Waaye xaraf yi pour nga mën koo xàmmee, mën koo ràññeele tamit, benn bu ne ñu wutal ko tur. Comme que arab la, alxuraan arab la, te xëy na fii ay ajab lañ, ajab mooy koo xam ne du arab. Comme soo koy jàngal faaw mu xaw a jafe, waaye ñoom fexe nañ ba teg ay méthode jaarale ko ci yoon woo xam ne day yomb ci moom. Fexe ba ayin gi nekk ci première baat bi ñu wutal ko tur, ayin gi nekk ci digg baat bi ñu wutal ko tur. Yaa ngi dégg xayin, ayin, gimiñ, till. Nga xam ne ayin mooy ayin gi nga xam te ne boo koy bind ci commencement baat bi day ñëw ci commencement baat bi, comme alayhim, nga xam dañ koy nuróole gimiñ till, nga xam ne yow da nga koy xàmme. Waaye mu am tamit xaa lonk, gis nga mooy xaa gi ñëw ci commencement baat bi, ak xaa dem dell mooy bi nga xam te ne ci digg baat bi lay nekk. Nga xam ne ñoom ñëpp loolu ay façon la yoo xam ne ñoom ñoo ko créé woon ngir bëgg rek nit ki alquran ji mu mën koo mokkal, mën a dugg ci moom bu baax a baax. Waaye yemuñ ci loolu, ñu créé lu ñuy tudde boole. Boole bala maa egsi boobu sax mën ngaa wax siin gu wow ak siin gu tooy, pour rek nga mën a xàmmee ñaari siin yi ci ak boo koy tudd ni nga ko mën a xàmmee. Siin gu tooy mooy boo xam day am ñetti tomb. Nga xam loolu lépp maam yi ñoom ñoo ko créé ngir rek yittewu yi ñu yitte woon alquran. Boo ñëwee ci côté boole yi ba tamit, lu mel ni baatu li ñuy wax baatu kallaa. Kallaa, ñu daan wax ni yaa ñàkk njariñ. Kallaa la ñuy wax ni ko yaa ñàkk njariñ, li ngay bëri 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 weesu woo njaañ. Xam ngeen njaañ ab dëkk la. Loolu luñ ci jublu mooy kallaa lim ñëw ci alxuraan daa bëri, waaye lu muy bëri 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 ci téere suuf bi rek lay am, téere kaw bi amu fi. Li ñuy tudde téere kaw bi, Mooy li commencé Baqara ba suuratul Kahfi amul baatu kallaa. Nga xam ne li sumaatee suuratu li commencé Maryama daal ba Naasi moom moo am kallaa. Moo tax ñu ne ko kallaa yaa ñàkk njariñ, li ngay bëri bëri bëri, li ngay bëri bëri bëri, eggoo njaañ. Xëy na bu doon jamono ji moom yaakaar naa ñu ne eggoo croisement jëm ñaajo la ñuy wax. Kon ni ngi noonu tamit ñu ni baatu walwa, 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 ñoom ñoo ko jàng, ñoom maam noonu lañu ko jàng, baatu wal wa. Ñu ni ñetti yoon la ñëw moom ci alquran. Ñu ne ñett a ngi nii, ñett a ngi nii, ku ànd ak moom guddee, ku ànd ak ñoom guddee wala fanaan nga fanaan àll. Ñett a ngi nii yoo xam ne ku ànd ak ñoom guddee wala nga fanaan àll. Ñett yooyu mooy lan? Mooy walwa, laan, laan mooy bàqara, walwa laaraaf, walwa fajiri. Maanaam liñ bëgg a wax rek mooy wal waalidaatu lañ bëgg a wax, ak wal wasnu gi nekk suratul araaf, ak wal watari gi nekk ci suratul fajiri. Nga xam ne alxuraan gi ba mu daj ñetti baat yi commencé wal wat, wal wa, ñett la. Nga xam loolu la ñu ko jàng. Nga xam ne loolu boo ko yow boo ko comprendre pour nga kaamil bi day da nga koy mokkal, day dugg ci sa bopp bu baax a baax. Niki noonu tamit ci côté mbind mi, nga xam ne du ñëw rek bindal la ko, waaye kaamil bi di nga ko beqi, boo ko mokkalee pare di nga ko beqi ay yoon yoon, di nga ko beqi benn ba ñaar ba ñett. Bala ngaa bind kaamil bi tamit di nga ko tari. Tari bi tamit ay yoon yoon nga koy tari, mooy di nga tari tari boo xam ni jus yi lay doon. Maanaam doo ñëw tari kaamil bi rek benn ci benn jour, waaye da nga koy tari ci ay fan, benn ñaari fan wala ñetti fan wala ñeent ba juróomi fan, ñoom ñooy xool. Benn ñun la chaque jour da ngay tari 10 isib, bis bi set nga tari 10 isib. Loolu boo ko doon koy 20 isib. Bu ko defee nag, bu ñu demee nag ba nga def ko ba mu jeex ay yoon yoon, ñu doog a ñëw nag tànn benn bis nga tari kaamil bi ci benn jour. Kon loolu lépp itam mag ñi daan nañ ko def ngir yittewoo gu ñu yittewoo woon alquran. Bu ko defee nga doog a bind kaamil bi nag. Kon loolu ay liggéey la, waaye nag ànd ak loolu lépp nag téewul ay rax da ci amaan nag ginnaaw bi. Dañoo dem ba ci mujj gi nag ay puuku réew di ci am. Nga xamante ne sax boo masaana mokkal alquran, dëgg la, dinañ la teral, mag ñi dinañ ñëw teral la, may la soxna ak koo mën a doon, loo xeebu xeebu, loo ñàkk-ñàkk, boo xasee ba mokkal alxuraan rek ñu may la soxna, def ay ndaje. Waaye dañoo dem ba mujj gi nag ki mokkal alxuraan léegi ñu ci bëgg a boole yu ci bokkul. Loolu bokk na ci rek mooy ci melokaan. Da ngay gis koo xam ni ci ñi daan mokkal dañuy sol xeeti yére yoo xam ne yére njaxas lay doon, sëqal seen bopp yi, sol caay ju rëy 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 rëy, yore melokaan woo xam daal kenn du xam ne muy nuru. Bu ko defee nag nga dem di wër dëkk yi di yalwaan. Ni nga yalwaan mooy da ngay ñëw di tari alxuraan ci kaw, di ko tari, nit ñi wër la, ñu ànd ak ay tëgg di fecc, ñi di tëgg di la tëgg. Xam nga loolu yaakaar naa yelluwut ci alxuraan, maanaam dajee ci ay mbooloo ñuy tëgg ngay tari alxuraan ngir bëgg loo am, loolu yaakaar naa yelluwul. Ñi lay tëgg ngay tëgg, yow miy tari alxuraan ji sax da ngay feccaale. Te yaakaar naa ni ki mokkal alxuraan moom li jaadu ci moom rek mooy li ñuy séntu ci moom mooy mu nekk imaam, wala boog mu nekk koo xam daal day gindi ay nit di leen teg ci yoon. Beneen ba tamit mooy ci liñ ci mën a joxe rek ci exemple mooy xëyxaata, baatub xëyxaata. Maa ngi jégalu de. Boo ñëwee ci baatub xëyxaata, ñoom mujj gi buñ koy jàng ñu ci bëri ci ñoom, ñenn ci ñoom, du ñëpp, tudd ma la lañ koy jàngee, tudd ma la. Xam nga alxuraan dafa am xëyxaata xëyxaata limaa tuu'aduun, nga ne kaan mi mokkal alxuraan bu ñëwee ba di ko tar danaan bu egsee ci xëyxaata du wax loolu, waaye danaan tudd ma la, tudd ma la. Te loolu Yàq alxuraan la, taxriif alxuraan la, ndax suñu borom wàcceewu ko noonu. Kon yooyu mel noonu dafa dem ba mujj di ci am ak li ñu tuddee jalgati, mooy booy bindee alxuraan ngay jalgati, mooy xaraf yi nga koy bindee ci façon boo xam ni day réew, li ñu ko mën a tuddee day réew. Kon yooyu yëpp amoon na ci njëkk sëriñ bi di ñëw. Bu loolu jàllee nag, ginnaaw bi nga xamante ni sëriñ bi ñëw na, moo tax sax sëriñ bi wax ni alquran dafa meloon ni aw fas, fasu naaru góor wu rëcc màmm, ay ndaw yu am doole jàpp ko. Bañ ko jàppee nag, dañ ko téye rek, joxuñ ko mu lekk, joxuñ ko mu naan. Mu ne nag waaye ndaw yooyu mutuñoo yedd, ndax bu du woon ak ñoom, maanaam dañ koo téye, joxuñ ko mu lekk, joxuñ ko mu naan, ba ni boroom ñëwaatee gis ko, jël ko yóbbu. Mu ne nag waaye ndaw yooyu mutuñoo yedd. Li tax mutuñoo yedd mooy bu du woon ak ñoom, comme boroom naaru góor yi du jot ci aw naaru góoram. Yaakaar naa loolu tamit lu am solo la. Loolu li mu jubloo wax rek mooy alquran jëfe wuñ ko woon. Dëgg la, daan nañ ko jàng rek, jàng nii rek, xam ko nii, waaye daan nañ ko jëfe. Waaw, daan nañ ko jëfe. Moo tax sëñ bi radiyallahu taala anhu, bi mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy, comme que moom mooy yeesal diine ji, li mu njëkk a def rek mooy wax ne alquran lu ñuy war ma, maanaam nekkul loo xam da nga koy jàng nii rek ci kaw, waaye da nga koy jëfee. Maanaam nekkul ay théorie rek, waaye da nga koy pratiquer, maanaam da nga koy jëfee. Moo tax sëriñ bi boo ñëwee moom ci boppam rek, boo ñëwee digganteem ak alquraanam, li mu njëkk a wax mooy: man alquran mooy sama wérd, mooy man damaa def alquran muy sama wérd bi may wérdoo. Beneen ba tamit, moom sëriñ bi bis bu set daan na jàng alquran ñaari yoon. Kaamil bi daan na ko jàng ñaari yoon, suba ak guddi. Suba gi da koy jàng di yor kaamil bi di ko xool, guddi gi mu tari ko. Bañ na ko sax ba Jurbel dañ ko faa defaloon benn yoon li ñuy tuddee mamar, aw yoon wu ndaw, wërale ko ay ñu koy waxee giri bariyaas daal lañ ko wërale, nga xam ne sëñ bi ci la daan baagante di jàng alxuraan. Nga xam ne looloo ko taxoon a jóg. Lu mel noonu yaakaar naa kenn mësu koo dégg fenn, ngir yittewoo gi mu yittewoo alxuraan ak bëgg gim bëgg alxuraan. Dem na sax ba wax ni bu amoon li ko gënal day mooy toog di jàngale alxuraan. Nee na moom yéenam ji mu gënoon a bëgg mooy toog di jàngale alxuraan, te loolu mënu ko woon, ndax moom daa war a yeesal diine ji, te tubaab yi jug nañ ngir bëgg a yàq, ngir bëgg a tasaare seen pas-pas, ngir xeex lislaam. Sëñ bi jóg ngir xeex loolu. Loolu nag mënut a ànd ak nag nga toog ak gis ngeen digganteem ak tubaab li ci xew lépp, génne giñ ko génneeg ak yu ni mel. Ci biir loolu yi tamit, moom sëriñ bi ci fonk gi mu fonk alquran, sëriñ Mouhamed Lamine Diop Dagana wax na ko ay yoon yoon. Nee na sëriñ bi jamono ci njaareem, nee na njaareem ci ay jamono mu dëkk bi gën a dund, maanaam dëkk bi ëppi jàkk ak i daara mooy Jurbel ci jamono sëriñ Touba. Mu ne ci jamonoom, jamonoy sëriñ bi ba léegi sax loolu mooy continuer, kaamil bi daan nañ ko jàng bis bi set, dinañ ko jàng ñeenti yoon. Alquran ji, kaamil bi, mag ñi dinañ ko jàng ñeenti yoon, parce que sëñ bi dafa amoon ñoo xam ne ay ñi ko yonent bi amee woon ay jàngkati alquran ñu mokkal alquran, ñoo xam dañuy jàng, da ko amoon ñu tolloon ci 28, nga xam ne bii bi set ñoom ñooy jàng kaamil bi ñeenti yoon. Mooy ginnaaw suba ñu jàng benn, ginnaaw tisbaar ñu jàng benn, ginnaaw takkusaan ñu jàng benn, ginnaaw timis ñu jàng benn. Noonu lañ ko daan defe. Bu dee bisu ajjuma nag ñu jàng juróom-ñaari kaamil. Bu dee bisu ajjuma ñu jàng juróom-ñaari kaamil. Kon loolu lépp yi tamit bokk na ci liggéey yi nga xamante ni sëriñ bi daan na ko def. Ni ko noonu tamit mu ko daan bindulu alxuraan ji. Mu amoon 17 nit, 17 personnes yoo xam ñoo ko daan bindal. Yaakaar naa junj naa ko sànq. Kaamil bi ci jamonoom, ci histoire, moo ko fi njëkkoon a def. Ginnaaw nag xëy na bu yeggut, damaa xamul ci xilaaf ak sëñ Sidi Muxtaar la wala sëñ Baara, defaat nañ fi lu mel noonu, mooy bind kaamil bi ci benn jour. Loolu mu amaat na fi ginnaaw bi, te ñi ko def mooy ñan? Mooy njabootu Serigne Touba gi ñoo ko def. Kon loolu day firnde liggéey bu rëy bi sëñ bi liggéey. Waaye daal loolu ci jamonoom la, mooy bind kaamil bi ci 3 jour.
Loolu moom ci li ñu xam ci histoire, ñi jàng seen histoire ñëpp, sëñ bi moo ko fi defagoon. Sëñ Mouhamed Diop Dagana wax na ni ci benn jour Sëñ Tuubaa jënd na ci 8000 kaamil, 8000 kaamil, parce que nit ñi dañ daan bind ay kaamil di ko it mu koy jënd. Sëñ Mouhamed Diop Dagana moo ko nettali ci téereem boobu. Loolu tamit yaakaar naa day firndeel bëgg gi mu bëgg alquran. Waaye nag ànd ak loolu lépp nag, dafa wax ni alquran nekkul ay théorie rek, lu ñuy jëfe la. Moo tax njabootu boppam, muy ay taalibeem ñi àndoon ak moom, mag ñi, mu yar leen ci bëgg alquran. Boo jëlee ku mel ni ki Sëñ Daam Abdourahman Lo, bis bu set daan na naafile kaamil alquran bi ci ñaari rakka. Rakka bu njëkk bi mu jàng ci téere kaw bi, rakka bu mujj bi mu jàng ci téere suuf bi. Loolu tamit yaakaar naa ni lu am am solo day firndeel rek liggéey bu rëy boobu bi nga xamante ni sëñ bi def na ko. Ni ko noonu tamit ci ak fonkam alxuraan moom sëriñ bi, bokk na ci li koy firndeel ci diggante alxuraan mooy tafsirul Jalaalayni bi nga xamante ni tafsiru quran bu siiw la. Sëñ bi dafa bind genn wàll gi, dañ ko xaaj ci digg bi, Sëñ Tuubaa ji bind genn wàll gi, Sëñ Mbàkke Buso bind geneen wàll gi. Loolu tamit day firndeel moom ni wax dëgg Yàlla alxuraan lu ko mas a ñor la. Waaye nag boo ñëwee ci loolu nag, ci biir ay mbindam dafa wax ne man ci alxuraan rek laay sukkandiku. Zahara li anna atisaaman bil kitaab wa bi hadisi Mustafa huwa sawab. Leer na ma nañ am naa lu ma wóor ni jàpp ci téere Yàlla sunu borom bi daal mooy am njub. Wax ni tamit sama njaboot ci alquran laa leen di gindee, ci laa leen di yare. Ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaashi'un. Mu ne ci alquran lay gindee sama bopp, laa yare sama bopp, waaye ñi ma àndal tamit ci alquran laa leen di yare. Loolu lépp kon tamit day firndeel diggante sëriñ bi ak alquran. Boo ñëwee ci alquran ji, comme ni ma ko waxoon sànq, nee na moom mooy wér doom, waaye nee na tamit alquran mooy sama soppe. Huwa xalilun wa habib. Nee na alquran mooy sama xarit, mooy sama soppe. Mu wax ni tamit alquran mooy sama diine, man sama diine mooy alquran. Diine kitaabul Mustafa la xayru. Nee na sama diine mooy téereb Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa yantahi ila siwaaya dayru. Mu ni tamit alquran, juñoon naa ko sànq, ci laay mooy leer gi nga xamante ne moo may leeral, di ma wan fi may jaar, waaye sama njaboot tamit ci laa leen di gindee. Bihi zaala xammi xiina askantuhu hudan sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi saxba, sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi saxba. Mu ñëwaat ci loolu wax ni tudd ngëneel yi nga xamante ne alxuraan am na ko. Mu ne bokk na ci li tax téere bi mat a jàpp mooy la ci njëkk mooy alxuraan boo ko dee jàng daf lay jegeel Yàlla sunu borom, daf lay may fatxu, waaye daf lay jegeel Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Mu ne jàng alxuraan tamit dina tax nit ki am saada, maanaam am ak li mooy bonheur, mooy texe. Waaye ñàkk koo jàng tamit dina jur safaan ba. Loolu alxuraan moo ko wax: Wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka wa naxsuruhu yawma alqiyamati ama. Nit ki bu fekkee ne dafa bàyyi alxuraan ak dundam day naqari, day metti. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni bokk na ci jàpp ci alxuraan di ko jàng, bokk na ci li muy waral mooy day tax nit ki am saadatu daarayni. Mu ne tamit bokk na ci jàng alxuraan li muy jural nit ki mooy mucc ak yërmande ak njéggal gu Yàlla sunu borom. Mu ne itam boo ko dee jàng, sunu borom dina la muccal ci mbooleem luy.